Soumare.com ak Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njàng meeg njàngale mi, li koy ñoŋal, li koy jagal, li koy doxal, bu doon ab projet la, Sud Quotidien nee nañu président Diomaye joxe na caabi ji koy tijji. Bi ñuy def démb ndajem conseil des ministres, fa la sàkko ci kilifa yi gàllo njàng mi ñu taxaw ci école Sénégal ba njàng mi dëppoo ak li ñu ciy séntu, muy ci xereñ di ci jikko yu baax. Vox Populi nañu révision globale bu système éducatif bi ci lañu jëm. Président de la République nee na nañu ko defal ab xayma, mu di évaluation gu yaatu ci système éducatif bu Sénégal bi. Sant na it premier ministre mu xoolal ko ay pexe yoo xam ne buñ ca jaare danañu mën a am financement bu wér te sax ngir njàng mi, école bi ak yi ñu ci gis fan yi te bokk ci L'Observateur. Mi ngi ñuy wax ne kilifa yore njàng mi taxaw nañu ci génne ko ci. Fu ci mel ne ca département bu Louga, gis nañu fa ay mesures yu bàyyee ko ci inspection d'académie ba buy wax ne aaye nañu ay sabar, ay simb ak pecc mu bon ci école yi. Dàq yi ñuy dàq ak tëbal ñi amee woon ay ndombay tànk ci réew mi te bokkoon ci régime bi fi ne woon, la Sénégal bi ne dàq yaa ngi wéy. Yaay Fatou Diagne, Pape Mademba Bitèye, Adama Diallo ak Bara Ndiaye, bale Jomaay gi jaar na ci seen kaw. Ñoom ñëpp la ñu tëbal, jël Sambou bi gi yóbbu ko ca maison de la presse, mu wuutu ji fa Bara Ndiaye. Tobi Gueye ma newoon secrétaire général bu Sénélec, ñu tebbi Mademba Bitèye teg ko fa mu wuutu ko teju ñoom rek, ndax Rougui Sow, Justin Correa, Alioune Gueye, Matar Sène, Ndam Sène ak Jean-Michel Lassine Kay nee nañu ñoom it jot nañu seenu nar ci nagu Pastef yi. Le Témoigné nañu dàq nañu ko jiite woon Sénélec, dàq nañu ki jiite woon Petrosen, dàq nañu it ki jiite woon ASER. Ñu dàqante yi ci xët mu njëkk journalisé ko xëy xooli xibaar bi mu ñu wax, mu di commission ad hoc bi premier ministre Ousmane Sonko santoon Assemblée nationale ngir ñu taxawal ko ba mu mën a leeral gëstu chantier yi am ci littoral bi. Assemblée nationale nee nañ ko loolee du mën a nekk. Mbiri séparation des pouvoirs moo tax Amadou Mame Diop ak compagnie nangu ñoo yebal seeni représentant ci commission ba. Point Actu nañu bureau bu Assemblée nationale door na hostilité yi diggam ak premier ministre Ousmane Sonko. Ñetti député yi waroon a bokk ci commission ad hoc bi, Point Actu nee nañu demuñu ci réunion ba ñu woote woon. Ñeneen ñu woote woon am ndaje ci bésub démb, journal Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne mooy patron de presse yi ci réew mi. Coowal fisc li leen sonal sëkkatal leen, moom lañ doon waxtaane ca ndaje mi. Li leen état bi bëgg a teg ci wàllu impôt la ñu ne àttanuñu ko. Waa CDEPS nee nañu it pare nañu ngir gisee ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, waxtaan ak ñoom ci ñu xool nan lañ leen di woyofale mbir mi ci entreprise de presse yi. Mamadou Ibra Kane mi jiite CDEPS, ay kàddoom ci xët mu njëkk journal bi, mu fay wax ne waa ministère des Finances il faut que dañuy dindi mainlevée gi ñu def ci yenn compte entreprise de presse yi ñu teg loxo. Tribune gis ne entreprise yi ci réew mi ak li ñuy dund jamono ji, Macky Sall bokk na ci leen ko yóbbe, ne moo leen tëgg wëndeel, bàyyi leen ak Diomaye mu leen di xupp ak a xoqatal. Ñu des ba léegi ci journal Tribune ak leeral yi mu ñu xëy baaxee ci kër gi di Dakar Nav ak xibaar bu fi benn journal bindoon fan yi di ci wax ay waxi liggéeykat yu ñu dul fay seen ak i portugais yu noos ca kër ga. Direction ressources humaines bu Dakar Nav gi Malick Sock jiite, Tribune nee nañu ba ñu gisee xibaar ba amuñu jàmm ndaxuk jaaxle, ndax nee nañu la ñu bind ci xibaar ba ak la am ca Dakar Nav dafa mel ne Yàlla ak Yàlla, dara laale wu ci, dara taqewu ci. Ñu ne 1999 bi Dakar Marine daano def fayit, mennam Lisnave International rek moo ñeme woon a jëlaat kër ga def ci alaram ngir suqali ko, te bi ñu ko ko joxee, kilifa yi ko ko joxoon réccu wuñu ko, ndax résultat yu baax yi Dakar Nav def umpul kenn ci réew mi. Direction ressources humaines bu Dakar Nav teg ci taabal ji attestation yi leen inspection du travail jox, attestation yi leen waa IPRES jox ak attestation yi leen IPM jox, di attestation yuy firndeel ne Dakar Nav wàccoo na ak i liggéeykatam. Ñu ne la ñuy wax ci société ba yépp dara ci amul, campagne de diabolisation la ak i manipulation yoo xam ne ñi koy def jubluwuñ ci dara lu dul bëgg a tëggee Dakar Nav ak autorité Sénégal yi, jaxasalee nit ak askan, waaye loolu ñuy wax yépp dara du ci dëgg. Lii dëgg tey dëgg, Libération nee nañu mooy Adama Faye, frère ci première dame bi fi woon di Marème Faye Sall. Moom Adama Faye ma nga ca loxo yoon. Gendarme yu section recherche ñoo ko garde à vue ak njublang ci wàllu suuf di escroquerie foncière. Loolee la ñu koy tuumaal ak xaalis bu toll ci 275 millions. Yéenekaay bi nañu defam ab terrain bu mu jaayoon benn waaye te jox ko ay kayit. Ca xaalis ba sax am na lu mu ci jot a remboursé, waaye coow li dafa dekkiwaat. L'Observateur di ñu wax ne problème bi ñu ko téyee moom Adama Faye, bi mu amee ak léegi daanaka mat na 2 at. Dafa am benn terrain bu nekk ci ginnaaw station Elton VDN. Terrain ba Adama Faye moo ko moom, jaay ko benn waay bu sant Faye ci 260 millions. Waa ji avance ko 110 millions, dem ba ci biir mu xàcc ne bëggatul terrain bi, na ko Adama Faye delloo ab xaalisam. Adama Faye jot koo remboursé 55 millions, ne ko nag li des da ko koy defal moratoire. Moratoire googee, L'Observateur ne nañu moo indi coow li, ndax Adama Faye nam ko waxee woon defewu ko noone. Leneen ci feneen, internat bii di Maison de la Sagesse, directeur ba, Libération nee nañu ma nga ca loxo yoon. Tuumay viol sur mineur, pédophilie, attouchement sexuel ak harcèlement sexuel, loolee la ñu ko arrêté. Ci ñi koy jiññe da leen a violé, am na ca benn xale bu jigéen bu ñu naan RD, 17 ans la am. Nee na ci xët mu njëkku Libération, seenub directeur tëddee na ko juróomi yoon, ñeenti yoon yépp ci biroom la ko ko defee. Nee net am na bés boo xam ne directeur bi banaana la jël di ko dugal ci awram.
Soumare.com ak Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf.